Waa kay mbokk yi, comme ni ñu leen ko waxee rek, ñun la ñu ngi sur le terrain si ziar bi nga xam ne mooy ziar Cheikh Arfan Bakary Dramé, ñu gën ko xam si turu Trema Badoa Dramé, di doom di def fii chaque année fii si Dakar, di général Ibrahima Badoa Dramé. Suñu maam boobu kenn mënu leen wax lépp li nga xam ne moo nekkoon ci moom, macha Allah. Xanaa di ñaan suñu borom bi Yàlla suuf oyof si kawam si barke Alxuraan Karim a barke Seydina Mohamed. Daan na dox si cas social yi bu baax a baax a baax a baax. Suñu maam ji liggéey na si pakaaw li nga xam ne moom, macha Allah, kenn suñu toogee fii di ko wax rek duñ fi jóge. Ñu ngi topp nit yi di defaat tuuti interview ba ci kanam tuuti. Salaamaaleykum oustaz, ñu ngi lay nuyu di la ziar, di la jox sa wàccuwaay.
Waaw, waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yaa Sayda, dellu naa nuyoo bi, yaa ngi si jàmm bu baax, alhamdulilah.
Oustaz, tey ñu ngi nekk fii si ziar ki nga xam ne mooy Cheikh Arfan Bakary Dramé, muy suñu maam boobu mi nga xam ne doomam da koy defaral ziar bi fii chaque année fii si Dakar, di général Ibrahima Badoa Dramé. Noo gisee ziar bi?
Ziara bi, lu ma gisee kay moom lu war la, parce que boo dëkkee tur Alpha Badoa Dramé, jar na ziare loo xamante ni dañu war a def loo xamante ni ëpp na lii. Ah, parce que Yàlla moo wax loolu. Yàlla nee na si Alquran: wa qada rabbuka alla taabudu illa iyaha bil walidayni ihsana. Yàlla wax na si téere bu tedd bi, nee na sant leen leneen ñi jaamu Yàlla, mais ñi gërëm suñu waajur, loo xamante ni lu baax la ñu def ko. Kon amoo ñu ju waa suñu waajur amuñu leneen ñu taxaw ñi ñaan leen commune. Tey lu ñu nekkee nii, loolu moo war a doomu aadama bu ne nga def ni sa waajur, parce que boo xoolee Ibrahima xalifa bi, lu mu defee si tànga papam la tekkoon, lu mu defee si jikko bi la nekk, parce que noonu lañ yaree, loo yaree loolu la ngay magee, loolu la ngay diinoon. Kon lislaam bi moo waral loolu. Yàlla, yonente bi wax na loola: faqra'u ala amwaatikum suratul Yasin. Nee na jàngaleen seen ñu dem xamante ni faat nañ, jàngaleen suratul Yasin. Kon tey siyaara bi lu mu demee, vraiment man kay moom xanaa kontaan bi ak bette, parce que lu ma gisee nii vraiment kontaan naa, sama xol bi set na. Waa l'islam rek laa gis, l'islam rek laa gis vraiment, waaw.
Ok yaa oustaz, ñu ngi lay jaajëfal bu baax, jërëjëf, merci.